Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi ñuy déglu ak mbokki taalibe yi, moo ngi leen di nuyu lu bari lool, di leen ziyaare, di leen baalu àq tey di leen baal àq, di yëkkatu kàddu yu tontu rek ak leeral jëme ko ci kàddu yooyu yi ngóor si yëkkati, ñu di ko wax Thierno Mbacke, te mu yëkkati ko ci ak ñàkk maandu ak ñàkkub yar. Waaye wolof yi nag dañoo wax ne lépp lu réer ci juddu faw mu feeñ ci jikko. Wax rek ne ñàkkub yar ak ñàkk maandu mooy tàbbi lu sa yoon nekkut. Te lii nga def de, muy sa way jur wa Cheikh Ousmane, muy sa maam ja maam Thierno Ibra Faty, moom de doxewul woon nii, ndax daa bokkoon ak Cheikh Ibrahima Fall ci ëttub Sëñ Tuubaa, bokk lu ñuy sàkku. Kenn ku ci nekk nag sëriñ bi sédd la cër bu doy bu ñu nangul ñépp te naw ko. Mu doonoon ku jub, ku maandu, ku xàmmee, ku baax te jubal. Kon ñoom xamoon nañ fu ñu teg seen tànk. Danga waroon a laaj njaboot gi nga xam ne ñoo fekk sëñ Ousmane tey ay mag digganteem ak kër Cheikh Ibrahima Fall. Boo ca noppee nga laaj leen diggante Cheikh Ibrahima Fall ak maam Thierno Ibrahima Faty, yàlla na nu ko yàlla fayal. Baa nga laaj leen sax soxna Marema Sëy mbaa maam Penn Njaay Jóob. Waaye nag li wolof yi di wax ne buy dana jur xetax, loolu moo indiloon yonent yàlla Noox doomam ja ak soxnaam sa Kanaan weddi ko ba bi ñu jógee wuti bato ba, mu ñeewante leen ci ak njureel ak yor, suñ borom daf ne ko laysa min ahlik. Naa ne nag lii dana am ñu mu bett, waaye ñi xam dëgg du leen bett, ndax boo ko seetee ca ba ngay roy Tupac ak a watoo ki takki ceen, tey boo sëriñ sëriñ loo danañ xam ne Daaray Kocc moom am nga fa place, xëy na day soog a fés rek. Ñuy wax ne xam sa bopp a gën ñu woo la wax la ko, waaye nag bu fekkee sab yar ak say teggin mayu lu ko faaw nu wax la ko, du mën a ñàkk. Ne bu fekkoon ne yàlla daf la jox dundug yonent yàlla nooxin nga dund 1000 at yu topp, mbaa nga dund 3000 at, ba nga xam ne àddina bépp xam nañ ne yaa fi mag, doo yilif Baay Faal yi te doo leen jox ndigal. Loolu rek doyoon na nga maandu ci ñoom. Ci mag ñi ku mas a ñëw ci ku tedd ki ci wéetaay, jàpp ne war na faa mën a jëw Cheikh Ibrahima Fall, wax ku tedd ki ne ko sa yoon wii di dafa am ñoo xam ne duñ julli duñu woor, te buñ tuddee àjjana dig nañ leen ko bañ jàpp ne ñoo ko moom. Sëriñ bi ne ko bu takkusaanee na nga dellu si. Takkusaan gi bi nga xamee ne sëriñ bi dellu génn na, mag ñépp daje ñu woowaa njaareem. Mu ne ko li nga ma doon laaj ci yoor yoor laa bëgg nga dellu ca. Mu ne ko bu ma xamoon ne danga ma ko laaj ci mbooloo de duma la ko laaj. Sëriñ bi dellu laaj ko ko ba muy ñetti yoon. Mu jaar fa mu jaaroon ne ko yoon wii di yoonu murit daf cee am ñoo xam ne duñ julli duñu woor, te dig nañ leen àjjana ba buñ ko tuddee ñu defee ne noo ko moom. Sëriñ bi ne ko boo fekkee gaal gu man jéeri manum ndox, bu lijjanti boroom fu mu jëm, yow wax ko fa nga jëm, bu la fa wàccee wàccoo na ak yow. Ñun ñi tàbbi ci Cheikh Ibra tàbbi ci sëñ Bàmba nag, fa ñu soxla woon mu yegg ci yàlla ak am ngërëmam am nañ ko, kon wutuñu ko ci yow. Dafay mel ne famille boo gis dana am maram biraan. Waa daaru moom jomb nañ lii. Seytaane nag dañoo jàpp ne Iblis ma yàlla génne woon ca la yam, waaye ñiy dugg ci ay diggante di ko ruuxalee ko yàq ak wax lu seen yoon nekkut ñoom la. Yow mii day seytaane si ñaari kër yii yu ko bëgg a ruuxale nga te sa yoon nekku ci. Tuut nga nag ci def ko, tuut nga ci def ko. Ñaan nag mooy nga am jom te jaamu ci yàlla.
Nga am jom te jaamu ji Yàlla. Bu génn wax jotaatee des na ko def, ndax xam nañ sa démb te maîtriser ko, xam sa tey. Foofu rek doy naa yem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Biir wax ji ne guddi ba guddi, ku ñeme Yàlla nga. Anay njabootam, anay doomam, anay seexam ñim nekkaloon. Yow mi ko fekkee wut te mosoo koo topp, kon ñeme Yàlla ngay waxe ci moom, waaye xamoo looy wax ci moom. Biir wax ji ne guddi ba guddi, ku ñeme Yàlla nga. Anay njabootam, anay doomam, anay seexam ñim nekkaloon. Yow mi ko fekkee wut te mosoo koo topp, kon ñeme Yàlla ngay waxe ci moom, waaye xamoo looy wax ci moom.